Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara bu baax. Ñu fas yéene ñëwal gi yéen, indi leen naafila ak tey jii tolloog guddik juróom-ñeenteel ga ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbacké wax na ni guddik juróom-ñeenteel ga ku ca julli ñeenti rakkaa, ñeenti rakkaa nag ñaari sëlmal lay doon, ñeenti rakkaa lay doon. Rakkaa bu ci ne nga jàng ca Faatiha benn yoon, tabbat yadaa ñetti yoon, qul huwallahu ahad benn yoon. Ñeenti rakkaa, rakkaa bu ci ne Faatiha benn yoon, tabbat yadaa ñetti yoon, qul huwallahu ahad benn yoon. Nee na ku ko def day dees na ko bindal tuyaabay muñkat yépp ak santkat yépp, te dana mel ni wàcce na ab kaamil, te des na ko ca bindal tuyaabay ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ni da ko yendoo woor, fanaane koo julli. Te des na digal ñaari malaaka ñuy far ay bàkkaaram di ko bindal ay tuyaaba ba bis penc. Te Yàlla dana nangu ak julleem ak kooram, te dana ko dimbali, dana ko taxaw it ba kenn du ko mën a lor. Te it dana ko musal ci seytaane ak njàqare yépp. Te bu bis penc baa des na ko boole ca ña nga xam ni duñu gis lu leen di ragalloo mbaa lu leen di jàqaloo. Te des na ko ubbil juróom-ñetti bunti àjjana yépp des na ko ko ubbil mu dugg ca bu ko ca neex, te deesu ko xisaab. Kon lii mooy ngëneele jullit tey jii di guddik juróom-ñeenteel ga ci weeru koor, war a doon ñeenti raka, ñeenti raka di ñaari sëlmal rek. Raka bu ci ne Faatiha benn yoon, tabbat yadaa ñetti yoon, qul huwallahu ahad benn yoon. Yal na Yàlla suñu borom fayal na Sëriñ Souhaïbou Mbacké.